Donc lu ma lay wax du ay damay wut vue, parce que wutuma ko, wala damay wut weccet, wala dama am ay compte yu am xaalis, wala ñuy wut xaalis, wutuma dara. Damay wax par amour.
Naby Vision.
Te li may wax it, ñi nga xam ni dañoo bëgg de bonne foi, bu ñuy amee information dañ may wax, ma dem waxi li am. Waxoon naa leen fii ne leen gis ngeen Sonko lii am nii, ñu ci bari nag ak ñi ngi ànd ak Sonko xamuñu lu tax. Sonko a vécu, Sonko a vu, Sonko a compris. Boo gisee Sonko bu mu génnee, ñu ci bari avant Sonko di tëju ci kaso bi, ñu koy tëj, ñu ci bari dañoo àndoon ak moom. Ba bu muy génn, ñu ci bari ñëwatuñu. Annoncé woon naa ko fi nag, bokk na ci Déthié Fall. Ñu ci bëri jaaxle woon. Man leen, est-ce que xam ngeen ni Déthié Fall wax na, am na audio bu mu wax ba saaga Sonko? Ah, loolu maa ko waxoon. Waa Pastef ñu ci bëri jaaxle nan non, moo laa ngi jaxase, moo laa ngi nangam, mais xamuñu lu xew. C'est normal, du ma ci jàppal kenn dara, parce que information bi may am amuñu ko. Donc ñoom lu ñu mën rek moom mooy ah, kii day fen, noo waxul dëgg, mi ngi jaxase. Non, loolu lañ mën, parce que da ngay leen di comprendre, da ngay xam ni fi nga taxaw taxawuñ fa.
Naby Vision.
Fi nga taxaw taxawuñ fa. Donc doo leen def yi nawle, doo leen xuloog ñoom, doo leen mere. Da ngay jàpp rek ni idée bi nga am moom mooy fi nga taxaw taxawuñ fa, position bi nga am, possibilité yi nga am, information yi ngay am, xaaj xaajaat amuñu ko. Donc boo leen di wax dañuy jaaxle, boo leen di wax dañuy paniquer, boo leen di wax dañuy tiit, boo leen di wax dañu foog da ngay jaxase, fekk li nga xam xamuñu ko, information bi ngay jot jotuñu ko. Mais Sonko ci boppam mi ngi koy jot, xam na ko. Donc Sonko bu muy dugg kaso, ñaar ñii ñu ko toppoon ñu ci bari dem. Am na yoo xam nag mun naa leen ko wax, am na yoo xam ne moom mënuguma leen ko wax. Gis naa coow li, bon, am na lu génn wax nangam nangam, Sonko ñëw fi nangam na. Loolu ñun xam nañ lan moo tax, mais bëgguñu dugg foofu. Mais xam nañ lan moo tax lii demee nii. Mais mun naa leen yemal ci Déthié Fall bi nga xam waxoon naa leen ko, ne leen de Sonko a découvert que Déthié Fall ak ki nga xam ni moom mooy Khalifa Sall dañoo saboté Sonko ci kaw, bëggoon Macky Sall tëj Sonko, bañ a am immunité parlementaire.
Naby Vision.
Ñu tay ko pour une première fois dans l'histoire. Ñoom ñëpp xam nañ luy liste, xam nañ lan mooy jigéen, góor jigéen, xam nañ. Kon ñoom te ba pare trois fois woowoon nañ leen pour ñu changer seen liste, ñu saboté ko, saboté, saboté ba Sonko demul. Ñoom kenn intéressé wu leen bu Sonko dem, comme ça du am immunité parlementaire, Macky Sall mun ko rajaxe. Te noonu la ko def, noonu la ko defee. Moo ne woon seen objectif, ñu saboté liste électorale bi complètement. Te ñoom yàgg nañ dem ci ay élection, xam nañ ko, mus ñu saboté seeni liste. Te élection législative yi, xool leen ba xam ñoom Khalifa dinañ saboté seen liste. Donc pour une première fois dans l'histoire ñu saboté liste boobu, te ñoom saboté wuñ seen bos. Te bii di ñëw nii nañ ko saboté pour ñu xam ni kon ñoom ñoo ko tayuñu ko, mais duñu saboté seen bos. Ça montre que ñoo ko tayoon, def seeni manipulation pour ñeen dañuy jaay Sonko mu yàqu. Loolu yëpp ñu ñëw wax leen ko. Sonko man leen Khalifa kii nii di Déthié Fall saaga na Sonko ndey, toog fenn di jëw. Ñu gëmuñu ndey Sonko la wax, ñun gëmuñu ndey Sonko. Ab nit enregistré ko.
Naby Vision.
Ñëw ba ci kaso bi wax ko Sonko, na ko kii nee na yow gëmuñ sa nangam taan ndey. Sonko yëg loolu. Est-ce que bu Sonko génnee kaso bi ba léegi gis ngeen Sonko ak ki nga xam ni moom mooy Déthié Fall? Est-ce que boobu ba Sonko génnee kaso ba léegi gis ngeen Sonko ak Déthié Fall? Donc xëy na du may wax dara di ci ñëwaat, mais man chaque jour Yàlla daf may may dëgg ci sama combat. Chaque jour Yàlla daf may may dëgg ci sama combat, parce que dama ko maîtriser nag. Xaw ma combat bu ma maîtriser wul, mais bii nii ku ma ci fekk ma duma la. Dama ko maîtriser, téye ko si loxo. Te ku may waxal nag, Déthié Fall def na marche bu ne pour wax ak man. Jaar na ci Ousmane Tounkara. Ousmane Tounkara woo ma ne ma dama bëgg a dugal Déthié. Déthié ne na bëgg na wax ak yow. Ma lànk, maa tëj bunt bi, ne ko mukk, bëgguma wax ak moom. Il a insulté Sonko, bëgguma wax ak moom. Déthié Fall jaar na fu ne pour wax ak man. Man mii dama fermer les portes, ne du ma wax ak moom, j'ai rien à lui dire. En tout cas ne ko nee leen Déthié déglu bu mu déglu live, ma ne nee leen Déthié, Sonko yëg na message am, jot na message am. Te boobu ba léegi gisoo Sonko ak Déthié.
Du ñu jegante, duñ laale. Sonko du jege Déthié, Déthié du jege.
Naby Vision.
Donc wax jooju ma leen waxoon démb ak bërki démb, tey jii gis ngeen Déthié ànd ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, ñu dem ànd ak waa PS, waa PDS ña nga noonu dajaloo ne dañuy xeexi Sonko ak Diomaye. Donc lii lépp waxi démb la, waxi démb yuy leer nañ ñi, waxi démb la. Kon lii yëpp lu koy firnde mooy deal bu ñu def Sonko pour Sonko mun a libre, du am immunité parlementaire. Macky Sall moxoñe ko dóor ci kaso bi. Léegi nag am na ñaar, am na ñu teel a daw, dañoo dugal Sonko rek ñu daw, commencé jëw Sonko, bokk na ci Déthié Fall, xas Sonko, saaga Sonko. Ñooyu yëpp Sonko jot na information yëpp. Am ñoo xam ne xam lañ leen doon xaar, buñ nee tëll ñu tëj Sonko, ñuy wax waxu élection, ñoom dañ doon xaar ñu ne voté leen ñoom, far Sonko ne Jomaay, ñu commencé diaboliser Jomaay, parce que ñoom dañ doon xaar ni bu amee bu ñoom dañ leen gëmloo déjà ni Pastef du dem, ñoom ñëpp pare ne Pastef du dem.
Naby Vision.
Ci seen xel. Donc comme Pastef ñoom jàpp nañ ni du dem, Macky Sall wax na leen ko, ñu ne kon ñoom Sonko ñoom lay joxoñ. Yenn parti yi taxaw duufali lex di xaar Sonko ne voté leen kon kii. Malheureusement Sonko joxuñu leen, ñu mer ci. Ñenn ñi génn sax di diaboliser Jomaay, naan waaye Jomaay matul président, parce que ñoom lañ bëggoon ñu joxoñ leen. Malheureusement cassette ya génn wane ni du kenn ci ñoom, Jomaay la. Ñenn deuxième couche bi daw, deuxième couche bi foofu lañ dawee. Dafa am première couche boo xam dañoo tëj Sonko rek, ñu génn di ko yàq. Sonko yëg loolu, am ñu fa des di xaar ñu joxoñ leen. Sonko joxuñu leen, ñu dem di diaboliser ki nga xam ne mooy candidat wu Sonko. Loolu lépp mooy deuxième bi nga deuxième ñu fa desoon ñëpp daw, ñëpp seey. Donc noonu la ñu seeyee dem seen yoon. Mooy ñu doon toog ak Sonko, wër Sonko tey jii, ñoom lañ gis. Gis ngeen seen photo yi, ñoom loo gis, ñoom ñu mel ni coalition biir bi daw, association des malfaiteurs, alliance contre nature yu dajaloo, ñoom ñëpp di ree, ku ne signe bañ. Ñi ngeen gis noonu ñoo doon wër Sonko. Sonko toog gauche, toog droite, bu Sonko ne waaw ñu di ree, c'est seen intérêt kese.
Naby Vision.
Léegi nag Sonko, heureusement il a les informations. Fii kenn du fi jëw Sonko te Sonko yëgul. Kenn du fi def ay manipulation te Sonko yëgul. Kenn du fi ñëw commencé nan la ñuy def pour paqueter Sonko, éliminer ko te Sonko ñëwul. Wax ji mooy bëri rek, mais Sonko est très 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 informé, très très informé. Wax ji am na, bëri na ay wax yoo xam ni man sama bopp des fois bugguma di ko wax, mais bu ma leen waxoon benn signe lu waral tey Sonko dem fii demul fii rek, billaay, benn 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 buy firnde lan moo tax Sonko dem fii demul fii. Lépp nag barki lësi laa ilaha illa huwa, xam naa ko. Benn rek bu ma ko joxe woon, dëkk bi yëpp noppi. Waaye day comme niñ ma ko waxee rek, dama leen bàyyi leen Sonko dina mun na gérer yëfam. Sonko mun na gérer yëfam. Fu mu bugg te dem, kenn mënul fexe ba mu dem fa.
Naby Vision.
Parce que li mu am ci information ak li mu xam ak plan yi ñu ko tëral ak nuñ ko jéem a décrédibiliser, lépp nag ci kaso bi la xewee. Lépp ci kaso bi, lépp ci kaso bi la xewee. Xeetu décrédibilisation bu ne jéem nañ ko décrédibiliser Sonko bu mu nekkee ci kaso bi. Lépp la doon yëg nag. Il a toutes les informations réunies. Moo tax mu ne tekk ne salaw. Fu nekk nag nañ leen bàyyi ñu nekk seen association de malfaiteurs, coalition biir buy daw, coalition belefete saaku sumbul sili bu caga, coalition suppu kanja, alliance contre nature, dajaloo, association de malfaiteurs, nañ leen dajale lépp. Sonko génnagul de, réew maa ngi riir. Sonko génnagul de. Wallahi billahi, bu Sonko génnee réew mi na salaw. Réew nag Yàlla day def loolu, réew ma jaxasoo, ku ne di wax, ku ne di tàlleeku, ku ne Yàlla yabal yonent ne sal benn yonent ne demal fee neel gaa yi.
Naby Vision.
Bu ne Yàlla nee na, ñëpp bàyyi gaa yi, mbamb vum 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 jóge fu ne, ndiraan bi di daw, gaa yi di dajji bunt yi di ñëw ñëpp. Yonent ba génnagul de, coow la riir na nag, caga jaa ngay laalante, góor jigéen yaa ngay ñappaaxonte, gaa yaa ngi cangalante ne ay xaj, gaa yaa ngay yuuxu, coow la génnagul day, génnagul day. Bu ne vum ba taxaw ba ne bismillah, kenn dootul taxaw. Seen papa yi dinañ fël di génn, ñii ngay gis nii, seen baay di daw, seen ndey yi di daw di fëlaate, xale yi di naaw, ñu ne yonentu ba ñëw na.
Réew mi ne salaw, teguwaat ci yoon. Fu ne ni mi ngi ne tekk di leen déglu. Bés bu ne bismillah, nga xam ne nag noddu nañ, jullee fi des. Jàkka ja noddu nañ, jullee fa des. Fu nekk nii nag, comme julli ji commencé gul, fu ne nii ñëpp a nga ñëw, wax ji mi ngi bëri, ku nekk a ngi wax, mais imam ba ñëwagul. Nañ ne jàkkoy mbóot bu xumbee, Alaaji Kàkkatara julli seegul. Jàkkay mbóot bu xumbee, Alaaji Kàkkatar moo julli seegul. Kon Alaaji Kàkka, kon mbóot yaa ngi fi di xumb xumbulu aka day partout.
Naby Vision.
Ah, Alaaji Kàkkatar génnagul day. Bu génnee rek mbóot yi na salaw tekk tey dans la discipline, yarab teggin, mu wax ne fii la ñëpp topp. Loolu nag yàggul dara. Fu ne ni coow li bëri na, wax ji bëri na, association contre nature yu bëri na, alliance de góor jigéen yeeg biir buy daw, buuru taña beeg dëmm yeeg nooxo yi booloog loolu lépp dara. Buur génnagul. Bu génnee rek ba benn borom baat ba buy génn di wax, ñëpp topp ci. Ñeen seen baay yi sax di nga leen gis ñu topp ci, seen ndey yi leen jur sax dina ci topp, seen maam yi sax dina ci topp. Dina am ñu àbb seen maam yi àbb bant sax di daw pour dem déglu ji Sonko ak wuyu ji Sonko.
Naby Vision.
Kon nag jàkkee mbootu xumb, Alaaji Kàkkatar julli seegul, mais bu julli see rek mu leer. Waaye daal li ma leen di wax moom mooy ñii nii dajaloo fii, Sonko ñoom ñëpp la xam.